Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen nuy bàyyi xel ci seen site bi di senevision.com. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fii ci Paaleen, fi nga xam ne tey fa la ñuy fàttalikoo jàmbaar ja di Serigne Aliou Fall Mbawar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi nag, xam ngeen ne ab xalifaam ki ko fi nekkal di Serigne Cheikh Fall Mbawar, ñuy ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Ginnaaw bi nga xam ne jógee nañ ci barab bu tedd boobu nga xam ne fa la nekk, taataan ci moom ay kàddu, ñëw nañ nag fekk si doomam ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci maam Ibra Fall, di taawam. Ñu fekk si ko fii ci bërëbam, moom it fas yéene taataan ci moom ay kàddu. Gis ngeen nag jotaay bi ni mu demee, kilifa yu baax macha Allah nekk fi. Xam naa du ñu lim, waaye rek mën nañ cee jukki sëñ Baara Mbodj mi nga xam ne di bàyyi Baara Mbodj, ñëpp ràññee ay kàddoom yu am solo yoo xam ne saa su nekk mi ngi koy yëkkati jëmale ko ci jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Fekk si fi it ci jotaay bi it sëñ Xaadim Jaw ak mboolem mbokki taalibe yi, ñëpp ñu ngi fi teewee. Kon Baye Baara Mbodj, dañ lay jébbal kàddu gi rek, nga daal di yëkkati say kàddu ci bis bi, daal di ubbil sëriñ bi rek. Kon ñu ngi lay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew, di mbokki taalibe, noo ngi leen di siyaare ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne ñu ngi koy def ngir Sëriñ Aliou Fall ibn Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, te mu yeyoo ko. Doomam ji baax ji xalifaam di Sëriñ Cheikh Fall Mbawor saytu ko te téye ko ni mu ware. Nu toog ak sëtam boo xam ne nag da ko duppee maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Yàlla dimbali ko nag la at yi néew néew, teg na tànkam ci nu ñuy bëgg Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra boo ko dee bëgg da ngay waggar saw melo ba ko la gis war laa roy, waaye doo ci bokk dong. Weg ko, weglu ko, di ko làmbatu it nag, tey xam nu mu demee ngay doxale noona. Ah, Cheikh Ibra mii nu toogal nag, Yàlla baaxe na ko ci googu wet. Xam naa ne day du toog fenn naan may sëtëb Cheikh Ibra, waaye ko fa ne jàng xam ne sëtam la, ndax dana def lu tax ñu nga foog ni kii kat am na fu mu bokk, waaye du def loo xam dañu naa lu tax mu di ko def. Loolu nag moo di doon daray ku ñuy yéem. Boo doonee daray ku ñuy yéem, toujours danga war a nekk ku ñu koy xoole, di jàpp ni gis nañu ko. Ah, bis bi nag mu nekk fii ci daara ji nga xam ni fi lañu ko féetale, ndax bis bi moom mënut a yem ci genn kër. Defi defit li nga xamante ne moom la ñuy def ci kër yi, ci teral nit ñi ak ubbil leen kanamam, yaatal leen, di leen nàmpatal ci li nga xam ne ku ci nàmp dootoo xiif te boo faatoo dem àjjana. Mu mel ni bis bi kon bis dafay bari lool, waaye bis bii borom da koo yeyoo, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat waxoon na ne: jaddidu imaanakum fa inna al imaana yaxluqu fi sadri ahadukum kama yaxluqu sawbu. Dee leen yeesal seeni ngëm, ndax mbubb ngëm dana ràpp ni mbubb di ràppe ba nga war a xotti ji meneen. Kon saa su ne nga gis sëriñ bi nemmi ko ko xool ko mu xool la, dana am ak beesal ci yow goo xam ne gii am na lu nar a na dugg te duutu dugg, te loola bu duggee yàq. Kon de nemmi ko sëb sëriñ baax na, Di nemmi ko ñu baax ñi it baax na. Te yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne ibtaqu rifata indallah taxlumu aman jahala alayka wa tuxti man aramaka. Daa waxoon ni jikko yi makaarimal axlaax lay dénkaane, jikko ju rafet yoo xam ne ji boo ko lamboo yow danañu xam ne Baay Faal nga. Xam nga dañuy wax naan Baay Faal, Baay Faal, Baay Faal ay boroom jikko ju rafet ji, ki am xam-xam te du ko tiitaroo, bari doole te du ko xeexe, am wërsëgam di ci joxe addee ji terle, boole kooku set nag, jàng alxuraan làq ko te tiitaroowu ko, mu wëlbatiku nag fu mu toll di set tey tudd Yàlla, di terle te du toroxalaate. Kookoy Baay Faal te Cheikh Ibra ko jëkke. Cheikh Ibra bi ñu ko bëggee yab ci melow du julli du woor, dañoo dem ba mujj yàgg ku ko gisul wéet, ndax boo ko joxee tedd, boo ko jegee rek mu teral la te du la toroxal benn yoon. Boo demee da ngay bëgg a dellusiwaat, ñu mujj naan ko cëy. Kooku mooy Baay Faal. Walaay Faal, waxaluma la loo xam ne lii bëgg noom di la dara jàll, li ma xam ci yow képp laa wax. Sey at dafa néew te ma gis ni mag mu demee ni man mën na laa jege te du la dow. Yàlla na la Yàlla yokk sa ay rek baatin. Yonent bi nag ne na ngeen fexe ba am makaarimal axlaax. Ñu ne makaarimal axlaax mooy lan? Mu ne ki lay tooñ te nga mën koo duma baal ko. Ki ngay tooñ, ki lay tooñ te nga mën koo duma baal ko. Ki nga man fuuf mu di la tooñ te duma woo ko, danañu ci gëmi ne doo tooñ te di ko tey. Ki la bañ dee ko jox ci sa wërsëg muy jëriñoo. Kiy joxub noonam du fàtteb soppeem. Yëkkati ko yett la benn ci am njariñ. Kii nit ñi yëkkati bu mu naago dañu koy wàcce. Kii nit ñi yëkkati bu mu naago de, ginnaaw nit la fa teg rek dana la wàcce. Kii yoo xam te ko du tax mu sut nit ñi, ay baaraamam day toqi fay mu wàcc. Waaye ko Yàlla yëkkati foo jaar sori kaw. Kon Yàlla noonu Yàlla yëkkatil boppam. Yëkkati googu nag moo feeñ fii ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Ñu bare bare dañuy faral di critiquer, waaye bu ñu jëriñoo Cheikh Ibra rek, bu ñu jëriñoo Serigne Touba rek Cheikh Ibra. Waaw, lay wi yomb na, lay wi yomb na. Seydina Omar bun Xataab bi mu duggee ci lislaam 39 la fa, 9 la fa fekk mu ñeen fukkeel leen. Waaw, lu tax ñu ne Omar a yëkkati diine? Ki ko woote woon mënu ko yëkkate. Ah, bihi taassasa diinu laahi murtafian lahu fadailu anha kala tafkaar. Ci daraje Seydina Omar la lislaam jóge ba ñëpp di ko séen te dootul wàcc. Waxuñu ne Moustapha, ah, Omar képp dugg ci lislaam, Jibril dikk wax yonent bi ne ko kii dikkam gii bégloo na mboolem asamaan yi juróom-yaar ak ñi ñu tànn ci kaw suuf. Waxu ko sa dëkk gi yow, dikk ko ki ñëw ci moom la. Kon Cheikh Ahmadou Bamba bu dee kéemtaani sunu borom feeñ ci jamono joo xam ne ji jamono ju doy waar la taxat mu dal fi mu dale baa fi la rawe, fi mu màggee fi la ñu ko tudde sëriñ bu mag, te mu am baay, te baayam dib sëriñ, am ndijaay, ndijaayam dib sëriñ, am ay mag, magam dib sëriñ, baay ak mag ak ndijaay nga feeñ ci seen kanam ñu di ay sëriñ, ñu naa la sëriñ bu mag bi foo jaar ba mag leen? Ah, fan nga jaar ba mag mag ñooñu? Ci aw melo la ako defin ak cërub suñu borom. Cheikh Ibrahima mii nga xam ne moo ne waajaa ngii as gor la, ab jullit la, moo jàngan fa mu moo rawoon fa mu jóge woon, doole la dikk ci Sëriñ Tuubaa, ànd ak góor yi ak ku fit, war a falu buur ba ko fa, mën a liggéey te am wërsëg lool.
Mën a liggéey te am wërsëg lool. Mu bàyyi juddu ba, bàyyi daraja ja, bàyyi sa jàng wi, bàyyi melo wi, teewu ko set, dikk di raamal Sëriñ Touba, bàyyi Faal di wuyoo Mbakke. Ba mu ñëwee dañu ne kii nii mu dikkee waram wi, yaram wi neexul. Loolu nag ab sëriñam lañu ko jëkk a wax, ndax bañu naan xëy na lee dafa dof, dañu ko war a faj. Dégg bàyyi ñu naan moo ne doful de, xam naa yan bee diis. Sëriñ Tuubaa lañu ko daan wax. Kon bu Cheikh Ibra dikkee ñu tudde ko dof, ñaare dof yi nag ànd do di faj nit ñi, kon seenu dof daa nitewul ba mu ëpp. Ñaare dof yooyu ñoo dikk di faj nit ñi. Kii maamam, nit ñi xamuñu woon Sëriñ Tuubaa la naam lañ doo wuyoo ak labayka. Cheikh Ibra fi indi raam tey wuyoo Mbakke. Xanaa xamula ni sëñ ba Demba Fall dugal na ci benn xese boo xam ni lu ma ta bàyyi xel la. Fi mu ne nun murit yi mën a gunoo nuyoo, sëñ Cheikh nuyoo mën a gënu ko nuyoo. Da ngay joxe sa loxo yi sëriñ bi sujjóot nii la jébi ak bakkan bi moom ngay teg ci ginnaaw loxo ki ngay sujjóotal. Ñu ne jox sëriñ bi loxob neen, sëñ bi ne day xañ a barke. Kon wecc ko lu am juróomi dërëm, bu fekkee amoo ko yalwaan ko. Xool yu rëy kenn du ko defub sëriñ. Boo ko di nuyu doo ko yóotu, doo ko ñooxu muy moytu, doo ko téye bu dëgër ndax du mbër muy bëre. Kenn du ko yële boobu loxoom ndax du tubaab. Jox ko loxo te bakkoog moom. Noonu la ñuy nuyoo ab sëriñ bi ak kilifa di. Ah, Cheikh Ibrahima noonu laa def Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kookee nag moo meññ sëriñ Aliou mii, mu meññ sëriñ Cheikh Fall Mbawar mii, mu meññ sëriñ sa maam Cheikh Ibrahima Fall mii. Ñu wëlbatiku nag fàttuñu dara ci la li ni ñu war a doxee, ni ñu war a doxee rek, di liggéeyal Sëriñ Touba, di jàng alxuraan, di tudd Yàlla, ànd ko set wicc, tey teral nit ñi te duñu tooñ, te ku leen tooñ ñu jéggal la. Baay Faal ngoog. Kon bis bi ñëw ci njariñ la. Jàng Matlabu Sifaay kat, jàngeen ko de. Ah, yaa man yaroomu dafa kulli daahi wala tufaarix Matlabu Sifaay. Gaa yi daal dawut jëndi téere bi te fekk baat bi dafa yaatu. Yooyu da ngay sàkkoo jiñ bépp jàngoro, nga ne ko waaw, mu ne bul tàqale ko Matlabu Sifaay yi, nga ne ko naa ko seet ku koy jaay. Sëñ bi ne la ah, du téere bi rek de. Fi ñuy jàng alxuraan boo fa toogee Matlabu Sifaay la. Fi ñuy jàngi xasida yi Matlabu Sifaay la. Fi Baay Faal yi sikkare nga toog fa Matlabu Sifaay la. Fii nu toog sang bi toog ci sunu biir nuy waxtaane Cheikh Ibrahima Fall Matlabu Sifaay la. Jitaay yu baax yooyu nga xam ne doo fa dégg lu Yàlla di tere, te loo gis mu neex la, day saafarab xol, te xol bu wéree rek jëm wér. Ba dégg ngeen loolu? Yonante bi daa woo benn saaba ni ko defaral ma gàtt bi, mu defar ko ba àggale, mu ne ko noppi naa de, mu ne ko andil ma la ca gën. Mu xob rek soo yët ko aw xol ba, mu xool ko ni ko lii ci gën, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. Ci ëllëg sa mu ne ko defaat ko, defaatal gàtt bi la, mu defar ko, mu ne ko andil ma la ca yées. Mu indiwaat xol ba, mu ne ko ah waaw, yow li nga niwoon dem moom nga tey de. Mu ne ko waaw, moo fi gën, moo ci yées de. Mu ne ko nu mu gën a yées? Mu ne ko kii bu baaxee rek jëm mënatu la bon, waaye bu bonee jëm mënatu la baax. Kon Yàlla na Yàlla defaral suñuy xol. Fii la ñu koy defaroo nag, ndax ñoom dañoo dikkaale ak defaroo. Ba dégg ngeen loolu? Dañoo dikkaale ak defaroo. Moo tax jóg di leen siyaare lu ci am solo la. Bu nu jàppoo at yi nan seet fa mu bàq, fa mu fa soqi ko te yàqu ko. Yàlla na la fi Yàlla yàggal, te Yàlla na nga mucc, te Yàlla na nga wér. Li nga yéene sa bopp yaa ko xam, Yàlla na nga ko am. Li nga nu yéene Yàlla na nu ko am. Ndax man damaa gis fu ko sëñ Tuubaa bind dani bu ngeen ma dee ñaanal, na ngeen ma ñaanal Yàlla defal ma li ma bëggal sama bopp, ndax li ma bëgg xamu leen ko. Bu ngeen dee ñaan ci man, da ngeen di ñaan Yàlla defal leen li ma leen yéene, ndax li ma leen yéene bu ngeen ci jotee dootu leen soxlal ngeen yéene seen bopp. Bokk nu di cey Cheikh Rafal, man de noonu Laa gisee sëñ bi. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.